Amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jógee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Diobu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Ada Fass numéro 2.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci yéen, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla saxal fi jàmm, jàmm yàgg fi. Ceddo, ceddo bu mag bi, ceddo, ceddo mbokk yi, maa ngi koy nuyu di ko ziar moom it bu baax a baax. Soxna May Gueye mu sëñ Fallou, ziar naa la. Pape Vieux numéro 2, mbokk yi, moo nekk noonu. Nee nañ la journée Mor Diouf production, ñu naan ko Dioufy production. Tey di dimanche 28 décembre 2025 fii ci arène nationale. Pape Vieux numéro 2 moo nekk noonu, moom moo jàkkaarloo ak ñun noonu, moom mooy jël butéel bi ndeysaan. Pape Vieux ba léegi moom moo ci ne. Waaye Caatu Buun lay bëreel mbokk yi, Caatu Buun a ngi noonu. Téléspectateur suñu xalaat TV, maa leen di ziar. Téléspectateur seen leader TV, maa ngi leen di ziar mbokk yi, di leen ñaan ngeen wëy di abonné, di partager et n'oubliez pas surtout d'afficher la cloche de notification pour que vous ndax ngeen mën di gis vidéo yi. Ay ca ñu ngi noonu di xool Pape Vieux. Pape Vieux moom moo ñu woon noonu ginnaaw, ñu koy lamb, ñu naan ko Pape Vieux numéro 2. Saa su ne damay dend ak sama grand, saa su ne damay dend ak l'expert de la lutte sénégalaise, saa su ne damay dend ak grand combat, grand combat de ce soir. Mais kii mooy premier combat de ce soir. Seydina, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, kenn du moom. Caatu Buun moom moo jàkkaarloog ñun nii ndeysaan, waaye arbitre bii di wax ak Pape Vieux numéro 2 ndeysaan, ñoxoray baayam, maa la wax loolu. Doon sa baay, doon sa baay ko gën. Ñoxor a ngi noonu di reculer. Caatu Buun coach Ceero ko toogal 16 ndeysaan. Actuellement ñu ngi jël consigne, li digg géew bi nangook li digg géew bi bañ. Ku soufflé leen di boole te moo leen di tàqale. Avertissement day yàq lam, dañuy dugg ci sa kase. Coup de sifflet boole leen, coup de sifflet tàqale leen. Journée Dioufy production mbokk yi, mu nar a nekk journée bu ala daw mi, nar a nekk journée bu neex macha allah, ndax ndaanaan yi ciy bëre. Arbitre ba soufflé na mbokk yi. Pape Vieux ñu woon ginnaaw, jiital lu ci mel ni pied droite moo cokkaas noonu, pied gauche la jiital moom Pape Vieux. Caatu Bun moom it jàkkaarloog ñun, attention, Pape Vieux moo dóor noonu. Pape Vieux daw na kor, Caatu Bun a ngi koy dégagé. Pape Vieux ngi yóotu ngem, Pape Vieux am na ñaari loxo ci ngembam. Caatu Bun a ngi dóor waaye da koo bal. Waaw, da koo bal moom it di chercher benn ngem. Caatu Vieux bàyyi na ndeysaan. Pape Vieux numéro 2 moom moo nekk noonu à gauche, Caatu Bun moom moo nekk noonu à droite. Lan la bëgg, lan la bëgg, lan la bëgg, lan la bëgg, loolan la ndeysaan. Pape Vieux ak Caatu Bun ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am nga benn loxo ci ngemb. Maa la wax loolu, kenn ku ne am nga benn loxo ci ngemb. Pape Vieux ak Caatu Bun, ngemb yaa ngay commencé tas. Loolan la mbot lay tante noonu, loolu baaxul. Xale bi ëppoo ko doole, boo ko ëppul doole mënoo koo def loolu. Premier combat dafa métti, bul asaaloo sa combat.
Ndeysaan, journée Mor Diouf production. Attention, Pape Vieux ak Caatu Bun, Pape Vieux ak Caatu Bun, Caatu Bun rasu na. Laa ilaaha illallah. Pape Vieux génn na ci loolu. Pape Vieux génn na ci loolu. Caatu Bun, Caatu Bun, Caatu Bun, Pape Vieux, luy xew? Mbot, mbot, placage, mbot, placage. Dina ci génn, génn na ci. Caatu Bun na ngay dóor. Maa la wax loolu. Lu am ardo, lu am ardo wala dóor ci loos. Ah, nee na da koo dóor ci loos. Nee na da koo dóor ci loos.
Dañoo ardo ba pare mu woo dóor ci loos.
Waaye Pape Vieux ndeysaan dem na ardo, bakkan bàyyi naaj.
Waaw.
Ku bakkan la jël. Ñu ngi noonu ñoom ñaar, ñoom ñaar dañuy ànd ardo wala?
Ñëpp ànd ardo.
Da ngeen a ànd ardo.
Mais Pape Vieux blessure bi métti na, bakkan bee xar suma juumul.
Ah bon?
Waaw.
Ah, bu fekkente ne bakkan bi daa xar, loolu métti na de.
Bakkan bi la, bakkan bi la.
Eh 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 oh. Bu bakkan bi xaree loolu day métti ndeysaan.
Maa ngi xool fële man. Daa mel ni moom la de.
Waaw.
Alcool moo fa am.
Amul nan soow.
Yàlla nañu Yàlla musal ci biir ardo.
Ci ardo booy naanee alcool. Ardo booy diwee alcool. Waay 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 waay, ndoxu dex dugg si na. Ay waay waay waay, ndoxu dex dugg si na si stade bi.
Dugg si na.
Maa la wax loolu. Ndoxu dex dugg si na si stade bi. Caatu Kolobaan sa adversaire ñëw na, mooy ndoxu dex. Waaye Pape Vieux numéro 2 ba léegi moom it daa des ardo. Mais Caatu Buun moom daa mel ni ardom garaawul. Est-ce que newul deret bee ko takk ret? Ndoxu dex a indi loolu. Ndoxu dex am na sax ñu nekk ci biti ñu duggagul.
Bari na.
Xale bi bokk na si meilleure révélation. Xale bi nañu ko bàyyi xel. Bu xeeñee ren Mbëbës la jëm. Slogan boobu ngay dégg moo ko fi indi. Kii ay ndoxu dex, doomu Malika Mbëbës baa ngi noonu dugg si. Maa la wax loolu. Ndoxu dex xeeñ xun la def. Bandi la am. Caatu Kolobaan boo ko xoolee mun nga koo xeeb, waaye lamb ret lay def, dafa mën a bëre. Maa la wax loolu. Ñoom ñaar ñëpp pare nañ, ñaari xale yi nekkoon ci digg géew bi. Caatu Buun ànd coach Thier noonu, coach Thier bu Buun. Waaye Pape Vieux numéro 2 mu ngi sëlmu, mu ngi ñandu. Maa la wax loolu. Deret bay xelli ba léegi ci bakkan ba.
Mais ay caatu dex, ay caatu Kolobaan, ndoxu dex, ñëpp si la ñuy bëre tey.
Pape Vieux nañuy xaar mu ñëw ba léegi. Pape Vieux daa mel ni nag blessure am bi garaaw na. Pape Vieux daa mel ni blessure am bi dafa métti.
Bakkan bi la.
Waay waay, xanaa xale bi daa xor. Xale bi muy bëreel xanaa dafa xor. Waaw, seen yaram day tàng, ay xale nañ. Seen yaram mooy tàng moo tax. Ndeysaan.
Xoolal xoolal Fallou, tey daa mel ni ñëpp ko préparé.
Non, daa sedd, daa sedd.
Daa sedd.
Daa sedd de.
Fii laa toog di kër kër yi, ma ne dootuma dalati.
Ay ja, Pape Vieux jóge na ardo noonu ba ñëw, arbitre yaa ngi ñëwaat. Waaye lim taxoon ci ndigg li moom dañ na moom Pape Vieux. Pape Vieux li mu taxoon ci ndigg li dañ na ndeysaan. Avertissement wala mat. Protestant bi ah. Ah, lan mooy xew? Arbitre bi lu mu wax? Mat la wax wala lan? Mat bokkul ci bëre de.
Mbaa duñ ko disqualifié? Disqualifié.
Disqualifié, disqualifié nañ Pape Vieux. Caatu Kolobaan daan na ko, Caatu Buun du moins daan na ki nga xamante ne nii moo di Pape Vieux. Dañ ko disqualifié moom Caatu Vieux, da matte bokku ci, matte bokku ci, matte bokku ci. Waaw. Man dóor ci loos laa gis, waaye arbitre yi fi ñu waxee matt xam naa fañ sëgee la.
Parce que sin bi mu def ci maanaam dafa wane bañ. Waaw, matt la ndeysaan, da koo mat, da koo mat, disqualifié nañ ko. Matt amul ci, matt amul, matt amul.
Waaw, mais dóor ci loos amul.
Ah.
Dóor ci loos amul.
Amul.
Waaw, mais ñoom gis nañ mu dóor ko ci loos.
Mu ngi noonu, coach subaa ngi noonu si digg géew bi.
Xaar bu fekkee day ñëw ñu jël ko.
Ah bon, mu ngi noonu, coach bi d'accordul ndeysaan. Coach bi d'accordul, mu ngi laajte. Mu ngi coach Mansour Diouf.
Waaw, écurie Bosco Sow.
Ndeysaan, coach Mansour d'accordul. Pape Vieux mu ngi ñëw. Coach manager am ngi noonu, Père Vieux Fall.
Père Vieux dugg si na, mu ngi koy laajte lan moo xew. Kaay kaay, Pa Vieux, kaay. Man looloo ma jaaxal. Pa Vieux, lan la? Pa Vieux, lan la, lan la?
Arbitre neen dama kaa maatu booy.
Mais nan ngay takkee protestant di
Maate, waaw, looloo ma jaaxal. Looloo ma jaaxal man. Wala boog. Arbitre neen dama kaa maat. Waaw.
Waaw.
Billaay wallaay, jaralu ma fen quoi. Barki Seydina Mohamed. Arbitre yi, man dama ne dama matt. Ñu ne nañ dem si médecin bi. Su médecin bi xoolee, bu nekkee mattu la, dama lay avertir. Ma ne ko waa nañ dem. Mu dem, médecin bi xool, gis marque matt bi. Mu disqualifié ko. Barki Seydina Mohamed, billaay wallaay laa waate.
Non, déedéet, mais mu ñoom jaxasoo wuñ jaxasoo bu tax mu war ko matt.
Non.
Déedéet.
Da ngaa yàbbi, da ngaa yàbbi. Da ngaa yàbbi, da ngaa yàbbi président fee.
Déedéet.
Barki Seydina Mohamed laa waat. Billaay, man lamb jaralu ma fen. Fii la mat arbitre. Arbitre.
Leneen waay, fan la ko mën a matte?
Wala leeral rek. Damaa liggéey si combat, barki Seydina maa génn, waa buun ñëpp génn ma. Jàppale ma, doole ma. Xam nga, di sant gars yëpp di si jàpp, waa buun ñëpp ama seen fay, waa tali bu bees. Xam nga, waa gerte gi, xam nga, waa Riken ñëpp maa leen di gërëm di leen sant, sama mag yeeg sama ñëpp. Waaw, sama jawar ma yëpp tam maa leen dem gërëm di leen sant. Bi ma sama deuxième combat fii. Waaw, deux victoires. Waaw, na ma gars yi jël na may ma chance ñu bëre quoi. Waaw, tom morom yi rek, man de du ma laaj kenn, defe ko ma dara si làmb. Waaw, na ma gars yi jël rek, mooy loolu, may ma chance quoi. Sëñ Fall, merci waay.